Moom nag ñu daal di koy fekk tey ci takku ki nga xamante ni moom mooy Awa Gaye, muy concert am. Ginnaaw bi ñu leen félicité, ñu ngi lay nuyu, Kebs.
Maa ngi lay fay bu baax, ma chérie.
Alors tey ban témoignage ngay def ci Awa Gaye?
Awa Gaye, li ma ci mën a wax rek mooy sénégalaise la, parce que Gambie la jóge ñëw Sénégal, te ku ne sénégalaise la mooy Sénégal ak Gambie benn lañu. Ñu won ko suñu teraanga, moom it mu yelloo ko lool, ndax day xale bu yaru, mën li muy def, ñëw intégré bu baax. Ñun moom amul xaaj ak seen. Donc mu invité ñu, ñu ñëw ci mariage am, di ko ñaanal rek yàlla na ko jig, di ko félicité, di wax yàlla na sëy bi barkeel, yàlla na ko yàlla may jaboot bu barkeel.
Boo ñu doon wax ay qualité?
Waaw, qualité Awa Gaye, liñ naan nit moom da ngay wax li nga xam rek sa aqulaay taala. Yar laa xam ci moom, ay teggin laa xam ci moom, ak jox respect doomu aadama. Fu mu la gis ñëw nuyu la ba noppi tam di waxtaan ak yow ci liggéey bi, xam ni xel yow yaa ko ci jiitu, mu jox la cër bi nga xam ne mooy cër bi war. Donc bu la woowee da ngay ñëw wuyu si ko, parce que li tax ma déplacé wu ñëw moom moo ma ko won. Muy nag xale bu baax boo xamante ne ni qualité yu baax rek laa xam ci moom, yar ak teggin, bëgg li muy def, mën ko. Donc sénégalais yëpp bëgg ko tam, adapté ko. Moom moo waral tey sama teewaay fii, te xale bu baax la.
D'accord, ndax fierté la tey ci yéen?
Waaw, fierté bu baax la, parce que sëy moom yàlla moo koy takk ca aras. Te jigéenu li nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi, dafay baax tamit ñuy sëy. Ah, bu ñu sëyee tamit di wane rek ne, parce que dañuy faral di am wax bu ñuy wax naan ay jigéen ñi du ñu sëy. Ak man maa ngi ci 20 ans de mariage, macha Allah. Kon nañu bàyyi wax jooju, xale bi day sëy te sëy bi day barkeel.
Rawatina bu ñu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy génn ci télévision yi, animatrices yi, duñu ay sëykat, ku ci dem benn ñaar da ngay génn ak tamit.
Waaw, sëy yàlla moo koy dogal, tas itam yàllaa koy dogal. Jigéen ju jug sol sa robe, ñu andil la waru gar, nga wax ak nit dangaa bëgg a sëy, xëy na la nga fa la nga xam ne yàlla moom mooy dogal diggante tas tamit yàlla moom moo koy dogal. Te ki nga xam ne dafay tas te jigéen tamit nekk jigéen bu siiwa bu ñàkk siiwa ci yam, du lu mu bëgg, mais lu yàlla dogal la, ndax képp kuy jigéen rek sëy moo la tax a jóg. Waaye sëy nag dafay loo xamante ne li du lu neex, du loo xamante ne par exemple day neex rek continuer. Ah, day am lem, day am kaani, day am lépp. Danga koy mën a muñ nag, dékku ko, xam ne loolu mooy wareefu jigéen, waaw.
Alors gis nañu jamono ñu génn rek Amina Poté dégg alxayri, moom mu ñëw teguwaat ci quand même. Tey boo amoon rek kàddu yoo leen di dénk ñoom ñaar?
Waaw, ñooñu samay rakk lañu, ñu ngi ci milieu bi di def lu rafet. Awma lu ma leen di mën a dénk, parce que amul leen loo xam ne mën naa leen ko dolli, ndax ñëw nañu defar seen tur ba ñëpp bëgg leen. Donc li may def moom itam, Amina Poté di sama rakk, di xale bu baax, xale bu mën li muy def, ma koy ñaanal itam yàlla barkeel sëyam, te biis doon sëy bu mujj, ndax nag moom itam sëykat la te sëy la bëgg. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, barkeel ko, may ko njaboot gu barkeel. Loolu laa leen yéene ñoom ñëpp.
Ñi ko doon critiqué ci bague diamant bi nga xamante ni borom këram dafa ko doon takkal, invité ñu baree bari daal di koy dugal ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi ne Amina Poté ndax am na ay mbokk quand même, tey bu demee ba jëkkëram di ñëw di ko takkal bague, jarul woon mu koy siiwal.
Yaa ngi duggaat. Xaaral ba nga gis Amina Poté nga laaj ko ko. Li ma ko mën a wax, dama koy félicité ndax sama rakk la, ñoo bokk liggéeyukaay te sama nawle la. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Boo ko gisee na nga laaj ko ci baat bi.
Mais ñenn ñi jàpp ni yéen ñi nekk si média yi, souvent da ngeen di exposer seen mariage, loolu bokk na si conséquence de divorce yi. Lan nga si wax?
Waaw, loolu choix la, te kenn ku nekk yaay xool lu la neex nga dogal ko. Ku choisir exposer sa vie, parce que foofu la jamono toll. Keneen bañ a choisir exposer vie am, loolu la choisir. Man sama choix moo ma ñor, mooy sama choix mooy macha Allah maa ngi sëy depuis 20 ans te du ma exposer sama vie. Waaye keneen ku exposer vie am tam, moom moo ko intéressé, loolu la bëgg. Bu ko nañ bàyyi critiquer yi, bàyyi nit ñi ñu dund seen dund, li ñu bëgg a def ñu def ko, waaw.
Tey bu amoon message d'encouragement boo xamante ni moom ngay envoyé peut-être ki nga xam ne moom mooy Boubacar Fall mi nga xamante ni def na benn ay kàddu yoo xam ne jot na koo yëkkati, kàddu yu jur
Sata compagnie la bokk. Wuy ma, xaar ba gis Babacar Fall dem naa. Merci beaucoup, nga laaj.
Riis nga, baax nga, gën nga ñaaraa pour la tudd muy am jigéen ñi doo fàtte nelaw. Xaritu Mbergane yàlla na gudd fan. Waaye nag sa waa groupe ñoo yónnee, waa TFM ñoo ngi nii toog. Jege gaar taxut a bëri gan, kon borom gaar bi bëri gan. Ku wàcc xam nga fa nga jëm, bés bee ñu andi. Yal ma jaam, yal ma jaam, yal ma jaam. Waaw.
Waaw, loo bëgg a wax?